6 fan ci weeru mars, nuyu nañ leen, dalal leen jàmm ci Buzz de la semaine. Comme ni ñu koy defee chaque samedi, attekatu juróom-ñetteelu cabinet bi daal dinay bind ab bataaxal, xam le ni moom moomee dootul gérer bi les dossiers di dossier Sweet Beauté bi wutale njiital Pastef bi Ousmane Sonko ak kii di Adji Raby Sarr. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, magistrat bi famille yam la siy tiital gannaaw ba mu xam le ni awum joolaa la sokkee ko ca Ziguinchor. Ndax si dolli nee na ay tuuma ya nga xamante ne nii sax tegguwul fenn la ñuy yëkki rek di gàcc ci ndoddam, doon la nga xamante ne nii daal dinay am allusion ak kaddu yu njiital Pastef bi yëkkati woon ne kii di Mamadou Seck attekat ba nga xamante ne nii la indépendant wul, waaye itam attekat bu faible. Bu weesoo nag loolu, kii di Mamadou Seck waxoon na ci sax ak ay supérieur am ba ñu ko booleloon nag ab garde rapproché, waaye nag mënula résister pression familiale bi. Nee nañu sax dossier boobee di dossier Sweet Beauté bi dara nekku ca, moo tax tamit kii di Mamadou Seck tel see raxas ay yoxooma. Wuuteeg njiital Pastef bi Ousmane Sonko, borom salon bi di Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye daal dinay jannook attekatu huitième cabinet bu tribunal bu Dakar. Donte procureur mandat de dépôt la doon sàkku ci moom, magistrat instructeur bi da ko mujjee placé sous contrôle judiciaire, waaye nag ñetti condition rek la ko daal di tegal. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, condition bu njëkk bu ko Mamadou Seck tegal daane Ndeye Khady Ndiaye bu mu àddooti publiquement ci bile dossier di mbir mi wuutale Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne ni moo di Adji Raby Sarr, nekkoon na cité daal làmmiñam ba ñuy boucler lii di instruction bi. Ñaareelu condition bi mooy attekat bi daa wax borom Sweet Beauté ngir mu bañ a tee rek def lenn ci salon wam boobee, waa maanaam na ko tëj rek jamono ji. Ñetteelu condition bi di rek bu mu génn fii di Sénégal, na fi rek toog ba ñu boucler mbir mi, waaye it daal dina koy wax ngir mu ñëw àjjuma bu Yàlla sàkk signé ci registre juge d'instruction bi, doon li nga xamante ne ni mooy firndeel ni mi ngi toog ci réew mi comme ni ñu ko santé. Ñu tee ko ba noppi daal di koy placé en garde à vue ngir trouble à l'ordre public ak participation à une manifestation non autorisée. Ousmane Sonko tontuwul benn laaj ba nga xamante ne ni jógee ko na ci enquêteurs yi foofee ñu ko tee. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, du moom képp sax moo adopté boobu les moyens de défense, ndaxte ñaari garde du corps yi tamit ak caméramanu Jotna TV bi, ñoom it dañoo muumoon seen gémmiñ bañ a tontu laaj ya nga xamante ne ni moom la leen gendarme yi di laaj, di la nga xamante ne ni bettu la avocat yu défense yi. Yee leen ma su waxtu julli jotee. Yooyu lee kàddu képp sax la njiital Pastef bi yëkkati woon ci kanamu ñi nga xamante ne ni ñoo ko doon enquête. Ba tey rek ci tee buñ ko tee moom njiital Pastef bile nga xamante ne ni Adji Raby Sarr moo koy tuumal wàllum rek viol ak menace de mort. Moom moomee nag lànk bañ a tontu laajub enquêteurs yi. Ñu ñaan ko sax ngir mu décliner identité am. Sonko daal gémmiñam rek la daal di muum ne pat bañ leen a faale. Laataa ñuy door sax li nga xamante ne ni mooy di interrogatoire am bi, maanaam laataa ñu koy laaj, moom moomee Sonko jot na faa yëkkati sax ay kàddu ne dafa député day yomb sax trop, waaye duma tontu benn laaj. Yooyu lee kàddu la fa jot yëkkati. Bu ñu sukkandikoo ci benn avocat kii di Ousmane Sonko, ñoo ngi wéy di violer ak yelleefu njiital Pastef bi ba si ba mu waree sax wuyu ji démb ci àjjuma ji 4 heures du matin la ñu ko jëlee. Nee nañu section de recherche daal di koy yóbbu, ñu xëy gisuñu ko fenn rek fu mu war a nekk rek, ñu daal di wër ba sonn gisuñu. Ba 11 heures jotee nag lañ koy doog a gis. Ba ñu demee ñu tere ay avocat wam, doyen des juges nekk rek di entendre ne nañ Sonko képp ca bureau ma. Si noonee nag ay avocat wam ya nga xamante ne ni dañ leen tere ngir ñu teewlu li nga xamante ne ni mooy audition Sonko bi, dal di sax fippu ne rek day dakk, ndax dañoo war a jox nit ki ay droit wam, maanaam ak kam ak yelleefam yëpp bokk ci ay avocat wam teew ci bu ñuy layoog moom. Si noonee mu ne sax bâtonnier bi daa dinay intervenir ci li ni mel, xamal doyen des juges ne juum na te li ni mel bu mu amati. Ñoom ñëpp ñu daal di ko koy xamal ne ko te lii du lu ñuy négocier. Si noonee doyen des juges tamit daal di leen si fekk si reconnaître ne def na erreur, ne rek moom moomee juum na. Li yële kàddu sax ci kanamu Ousmane Sonko la ko waxee. Audition bi nag dañu ko mujjee sax dakkaat ba altine. Mbir yaa ngi gën di doy waar ci kii di Ousmane Sonko bi weesoo lu ñu ko tuumal jamono ji.
Di viol, menace de mort, trouble à l'ordre public ak participation à une manifestation interdite, maanaam lu mu participer ci ab manifestation ba nga xamante ne ni dañu ko tere. Soo moytuwulee dinañu gàcc yeneen i tuuma ci ndoddam. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne ni moom moo yor kaddu Pastef, maître Abdoulaye Tall, doyen des juges, daal dinay bind ñaareelu bataaxal ba nga xamante ne nii rek mu ngi ko jagleel Assemblée nationale, jëmale si muri malaanu ba kiirlaayu ba kii di Ousmane Sonko ci procédure bu ñeel 19 ya nga xamante ne ni teg nañu leen loxo ba noppi placé leen sous mandat de dépôt ngir ay mbiru appel à l'insurrection. Li ni mel la ñu gàccaat si ndodd Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci avocat bi, ñu ngi koy installé jamono ji ci ab procédure ba nga xamante ne nii daa étrangère ci moom, ñoo ngi koy impliqué ci ab procédure ba nga xamante ne nii it xamu ci lenn. Ci côté Assemblée nationale nag, député yi confirmé guñu li ni mel. Maître Abdoulaye Tall daal dinay xamle tamit ne Ousmane Sonko mi ngi woon ci bureau attekat bi sans ay avocat wam, ba tax mu ne dañoo violé akam ak yelleefam ci rek défense bi. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne ni moo di avocat bi, daal dinañuy sax enclenché tentative liquidation bi wala rek machine bi ngir éliminer benn adversaire. Mame Makhtar Gueye Jamra, Abbé Jacques Seck ak seeni yeneen ñooñ dañoo jóg sol seen dàll ngir dox ay tànk jàmm ci bile mbir di wutale Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr. Ñoom ñaar ñoo ñee nag ak ña ñu àndaloon jot nañoo gis Ousmane Sonko, waaye nag du yomb la ngir ñu gisee ak Adji Sarr ak famille am, ndaxte ñoom ñooñee fas yéene wu ñu gisee ak Jamra ak kii di Abbé Jacques, ndaxte nee nañu ak lu ñu gàcc yëpp ci seen ndodd doom ji yëpp di Adji Raby Sarr, demandé wuñu rek benn médiation, te attekat bi képp la ñuy waxal ci bile mbir. Maître El Hadj Diouf mi nga xamante ne ni moo toog di défendre Adji Raby Sarr desul gannaaw benn yoon ci li ni mel, gannaaw ba mu xam lee ni dafay bañ rek ngir ñu dox ci ab médiation, ndax dafa bañ ba tëdd ci naaj bi ne rek duñu nangu kenn di ci dox ay tànk jàmm, te rek li nga xamante ne ni moom moo am yoonu diine gi nekku ci. Si noonee mu ne sax moom moomee avocat la, waaye amul benn sens rek ñu ne dañ ci dox tànk jàmm, ndax wàllum viol kenn du ko nëpp nëppal, lu dangereux la. Rax si dolli tamit nee na day néewal doole yoon ngir mu def liggéeyam na mu waree, ba tax daal mu ne nag kii di Adji Raby Sarr du wax ak kenn ci bile mbir ku dul àttekat bi, mu xamle ko moom maître El Hadj Diouf. Depuis ba ñu tegee loxo njiital Pastef bi lee di Ousmane Sonko ba tey, daal di tëj ràpp ci kaso gi ngir trouble à l'ordre public ak participation à une manifestation non organisée, boobu ba tey rek ñaxtu yi amul teggil sa tànk ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi ci anam rek bu doy waar lool. Maître El Hadj Diouf nag daal dina ci addu yokku xar mi karaw. Moom nag nee na Ousmane Sonko jubul. Si noonee mu samp ab laaj sax ni Ousmane Sonko mooy kan ba du dem wuyu ji ki nga xamante ne ni moo di àttekat bi. Ba loolu weesoo la avocat bi ne sax Ousmane Sonko daal dinay jaay ay terrain jàmbur yu bëri, ba tax na dañu ko war a démasquer, te tamit état daa war a génne armée bi aar bien yi bañ a yox yoxal ci li ni mel. Ba mu ca noppee la ne nag nit ñi mënuñu leen imposer ka nga xamante ne ni 15% képp la am ci présidentielle yu mujj yi, maanaam 100 boo jël 15. Mu xamle ko moom avocat bi lee di maître El Hadj Diouf. Ba tey rek ci manifestation yi nga xamante ne ni ndaw yaa ngi koy amal ci suñu réew mi di Sénégal depuis ba ñu tegee loxo njiital Pastef bile ba tey, di exiger rek ngir ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Ndaw yi nag jot nañoo yàkkate lu bëri ci réew mi, gaañu gaañu yi bëri nañ ci lool, ay bakkan tamit daal di nañ ci root. Këru ba ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome bu nekk Xombol, 20 kilomètre nekk ci digganteem ak région bu Thiès, la manifestant yi daal di yàkkati yëpp ba noppi taal ko jëppeet. Ay waajuru jëwrin bi nag ak famille yam yëpp ci kër googee sax la ñu dëkk. Manifestant yi nga xamante ne ni nag bokk na ci pro Sonko yi, ndongo yi ak ñeneen ak ñeneen dañoo ànd rek riirali këram googee si daal di koy song, waaye nag signalé wuñu kenn ka nga xamante ne ni jëlee na si ay gaañu gaañu. Ci fàttali, kii di Ousmane Sonko limaale woon na Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, ne daa laale ci complot bu wàllum viol bile ñu koy jiiñ nga xamante ne ni Macky.
Sall la si joxoñ baaraamu tuuma ne moo ko lal. Manifestant yi mun nañoo ne jamono ji këru ba autorité yi rek la ñu dal di ciblé, maanaam la ñu singli ngir yàkkate ko yàkket, gannaaw ba ñuy wane seen nakar si lu ñeel njiital Pastef bu ñu jàpp daal di koy téye ci kaso gi. Bu weesoo këru bu Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, kër famille yu ki nga xamante ne ni moo di Marième Faye Sall di première dame la ñu daal di attaqué ca Saint-Louis. Kër googee sax la waajur bu jigéenu Marième Faye Sall dëkk. Ñoom nag ndaw ya doon ñaxtu daal di nañ koy attaqué tamit, yàkkate ko, daal di attaqué tamit li nga xamante ne ni moo di section de recherche bu Saint-Louis. Gannaaw RFM ak L'Observateur, manifestant yi daal di nañuy songu télévision Futurs Médias ni ki démb ci àjjuma ji. Ay ndaw nag yu bëri nag ñoom ñoo wàccoon, fekk takk der yi nekkuñu fa, waaye nag ña yor kaaraange groupe Futurs Médias jot nañ fa jaayante ak ñoom, même bu dee sax déploré nañu yàqu-yàqu yi. Démb ci suba la ñu attaqué tamit TFM bu Mbàkke ak bu Mbuur. Alxames si guddi, immeuble Elimane Ndour la woon dal di rek songu siège u RFM ak L'Observateur bi nga xamante ne ni fa la nekk. Si noonee nag ki nga xamante ne ni mooy directeur groupe Futurs Médias di Birane Ndour daal dinay fësal ab communiqué di nakarlu li ni mel, tey naan dinañu topp ci yoon, fexe rek ba identifier ña nga xamante ne ni ñoo leen jëf jëf ju ñaaw jile, seeni complice ak ña leen yebal, ngir rek topp leen fa nga xamante ne ni fa la mbaxane doone benn. Démb tamit ci àjjuma ji nga xamante ne ni tàngoon na jëpp ci suñu réew mi di Sénégal fépp nag, gox yépp, ca diwaanu Saint-Louis tamit kër ki nga xamante ne ni moo di Birima Ndiaye di chroniqueur ca télévision Futurs Médias daal dinañu koy taal tamit jëppeet. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, manifestant yi nga xamante ne ni ñoom ñooy ñaxtu ngir ñu bàyyi Ousmane Sonko mu ñu tee ci kaso gi, ñoom ñoo dal di taal tamit lii di këram, moom moomee di Birima Ndiaye bu télévision Futurs Médias. Ba tey rek ci li ni mel, depuis ba ñu tegee loxo njiital Pastef bi Ousmane Sonko ba tey rek ñoo ngi nemmeeku ay ñaxtu yu doy waar di rek juro sax ay mbir ba si takk der yi ca wetu section de recherche bu Colobane. Ab gendarme sax ñàkk na loxoom ci ba mu doon sànni benn grenade lacrymogène ci manifestant yi di janook ñi di takk der yi, di mbir mu métti lool te doy waar. Ba tey rek si mbirum élément GIGN boobee nga xamante ne ni moom moo am gaañu gaañu bu métti ci loxo bi gannaaw ba mu doon sànni grenade lacrymogène. Moom moomee nag dañoo mujjee dagg loxoom bi. Image bi nag boo ko gisee sax doo ko mën a xool ndax anam ga nga xamante ne ni loxoom bi daal dina ko doon def ci ba grenade lacrymogène boobee tase rek ci ay yoxoom. Loxo ga nag daanaka da doon lang ba tax sax ñu mujjee ko dagg. Moom nag gendarme boobee mu ngi wuyoo si turu ba Mouhamed Tonika. Bu ñu sukkandikoo si suñu naataango ni gaañu gaañoom bi doon na rek lu doy waar lool lool lool, te dara tegu ko ko lu dul grenade ba nga xamante ne nii moom la doon sànni ba rek jëlee si ab loxo ba nga xamante ne nii daal dinañu koy dagg. Lu doy waar yile ñuy nemmeeku ci réew mi depuis ba ñu tegee loxo njiital Pastef, tàmbale na sax di jël ay bakkan gannaaw ba bakkan yu bëri rotte ci ñaxtu yu ndaw yi di amal ca Yëmbal. Benn ndaw ba nga xamante ne ni ay atam ci 16 la toll, di wuyoo si turu ba Baye Cheikh Diop, la ñu faat ci manifestation yi gannaaw ba ñu ko tiiree balu fetel ci bopp, yuur ya tuuru. Bu ñu sukkandikoo ci témoins yi, xale bu góor bi nekkul woon manifestant te ci garage bi la nekkoon di liggéey liggéeyam ba bal bi fekk ko fa dal ci boppam bi, mu dal di ñàkk bakkanam ci saa si, di mbir mu doy waar. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne ni mooy patron wu xale bi, xale boobee nag manifesté wul, bokkul si manifestant yi, dafa liggéey rek ba ngoon jot muy ñibbi di dekk dox doxam. Si noonu la dajeek auto police gi di ñëw, mu en arrière ca atelier ba, waaye foofee la ñu ko tiiree balu fetal. Nee na daal dafa gersu rek, moom patron am yem ci apprenti bi, yuur ya tuuru. Mu doon image ba nga xamante ne ni ba tey dafa jaxase boppam. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay waajur xale bi, ñoom ñooñee nakkar la ñu nekkee, kenn mënu leen a dëfal ndax ñu ngi jooy seen doom bile di ndaw doonoon ki nga xamante ne ni nee nañ dafa amoon yërmande si ñoom. Lu leen si gën a nakkari sax, gën leen see liw seen yaram, moo di nee nañ xale bi dafa ooroon bés boobee ba ñu koy tiire, mu nga téye sax mburu ba mu waroon dogee, di mbir mu métti te daw yaram. Oto ya nga xamante ne ni ñoom ñooy yóbbu ñu am ay gaañu gaañu waagante nañu démb ba sonn ca hôpital Aristide Le Dantec. Amoon na sax amoon gaañu gaañu ci nopp ndeyjoor bi, ñu yóbbu ko urgence laata Ñuy quitté hôpital bi. Ba loolu weesoo nag, la ñu yëg évacuation benn néew di benn manifestant bu jógee ko boulevard Centenaire bi. Lu mu néew néew nag, juróom benni doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci ñaxtu yile ci diggante Bignona, Yëmbal, Parcelles Assainies, Kër Massar ak bu ñu mujjee signalé ca Centenaire si wetu section de recherche bu ñu tee kii di Ousmane Sonko. Cheikh Diouf mi nga xamante ne nii moom la ñu laal ci ñaxtu ya nga xamante ne ñu ngi koy amal ba tey, ñàkkul bakkanam, waaye nag moom moomee daal dinay sonn lool, ndaxte moom it dañoo dagg loxoom bi comme nu ngeen koy gisee noonu. Di mbir mu métti lool te doy waar gu ñuy nemmeeku si suñu réew mi di Sénégal, te xamaguñ rek ana fan la wànnent di mujjeek gëtëm. Benn ci vidéo yi nga xamante ne ni daal dinañ koy jël ci ñaxtu yu ñuy amal fii si Ndakaaru, doon vidéo ba nga xamante ne ni daanaka jooyloo na nëpp ñëpp. Ci boobule vidéo nag ñoo ngi si nemmeeku ñii di takk der yi dal di rek deltu gannaaw ci kanamu manifestant ya nga xamante ne ni ay ndaw lañu si nemmeeku, ya nga xamante ne ni sax non violence la ñu doon woote di amal seen ñaxtu te sàndiwuñu xeer, defuñu dara. Boobule vidéo mun ngeen koy teewlu ci suñu page di Dakar Buzz TV. Mel na ni ñi nga xamante ne ni ñooy def ñaxtu, dafa am ñeneen ña leen rax, ña nga xamante ne ni ñaxtu taxu leen a jóg, di ña nga xamante ne ni ay defkatu ñaaw teef la ñu wa ila ay samba boy, ndaxte gis nañu ña nga xamante ne ni dañu si rax di fokkarte ay bagage yu jàmbur, di jam ay nit ak agressé ci autoroute à péage bi sax. Nemmeeku woon nañu fa ab guddi ña nga xamante ne ni ab gang ga fa nekk la, defuñu rek lu dul di dogale askan wi, di nangu seeni ay bagage, di yàkkati oto jàmbur yi. Di mbir mu doy waar lool la nga xamante ne ni nemmeeku nañu ko rek mu dal di rax ci les ñaxtu ñuy def ngir rek exiger ngir ñu bàyyi ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko, njiital Pastef bu ñuy tuumal wàllum viol ak menace de mort, nga xamante jamono ji ñu ngi ko téye ca section de recherche, di koy mujjee toppee trouble à l'ordre public ak participation à une manifestation non autorisée, nga xamante ne ni ba mu doon wuyu ji keroog ca section de recherche, mbooloo mu takk loola topp ko la ñu ko tegee loxo di koy toppee li ni mel. Ba tey rek ngeen di teewlu Buzz de la semaine fii si Dakar Buzz. Ñu dalaloon ko ca Walfadjri, moom kilifa di membre ci mouvement Y'en a marre. Moom moomee nag keroog ko desalul dara kii di njiitu réew mi Macky Sall, mu duuta baaraamu tuuma ne moo nekk ci ginnaaw rek Sonko mu ñu teg loxo daal di yóbbu ca section de recherche. Ci noonu mu mer lool. Kilifa nekk ne rek jot na nag ngir ñu woon kii di Macky Sall ne rek jiitewul ay mala, te ba ñuy xeex 23 juin Macky daa déguerpiroon, te duñu xeex nag ba yegg si fii di koy seetaan rek mu dal di yàq lépp. Ba mu ca noppee nag la ne violence bu Macky Sall bëgg ñoo imposer, nañu ko dal di woon rek ne ñun ñoo ko gën a violent. Ba loolu weesoo la addu si nervi yi nga xamante ne nii pouvoir bi moo leen recruter ngir ñu janook ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ñaxtu. Activiste bi nag daal dinay waat ni du leen rek may dara te du bàyyi benn nervi di koy jàpp ilaa di koy këll-kële, te dina armé wu moomu kilifa ba fees dell. Rax si dolli bu dajeek kenn ka nga xamante ne ni daf ko bëgg attaqué, dina ko jëflanteeg moom rek, jaayante koog moom, daal di koy jaay bakkanam, ndax benn nervi rek du moo koy jàpp ilaa rek di koy violenté. Ba tey rek ci mbirum kilifa bu Y'en a marre, moom nag daal dinay dal président directeur général bu groupe Futurs Médias di Youssou Ndour. Ca Walfadjri ba tey la yëkkatee ay kaddu ne daa am ñaari télé ya nga xamante ne ni dañoo jàpp njaam askan wi, te ñoom rek la ñu bañ, ba tax na duñu leen mës a dalal. Kilifa nee na sax ba ñuy commencé musique nga xamante ne ni boobee dañoo takk RTS, mësu leen a dalal. Nee na TFM moom depuis ba Macky Sall toogee ba tey dañoo mujjee sax boycotté, duñu leen dalal. Si noonee mu ne nag TFM ak RTS, ñaari télé yii lee ñooy nelewal sénégalais yi. Tey naan kii di Youssou Ndour nag na fàttaliku ba ko Ablaye Wade di xoxatal, mu jël teleem teg ko ci wetu askan wi ñu koy xeexee, ba tax na nag na xoolaat nu teleem bi di doxee, ndax teleem bi daa jeng. Mu xamle ko moom kilifa ne it teleem boobee mooy nelewal askan wi ba noppi di promouvoir lu bon la nga xamante ne ni moom la njiitu réew mi Macky Sall di def. Walfadjri ak Sen TV Ñëwatul ci TNT bi ak tamit ci bouquet Canal Plus bi. CNRA nag moo sàkku ngir ñu couper seen signaux yi gannaaw ba mu leen reproché ab couverture irresponsable ci situation réew mi jamono ji, maanaam daal la ñuy wone ci li nga xamante ne ni mooy am ci réew mi jamono ji si mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr bile. Organe de régulation bi nag njëkkoon naa sax avertir ba noppi xam le ni soo moytuwulee dinañu couper ay signaux wu 2STV, Sen TV ak Walf TV si diiru 3 fan, di menace ba nga xamante ne ni mujjee na koo def alxames ci ay booru 18 heures, maanaam 6 waxtu ci ngoon, di lu organe yooyee di ñaawlu gannaaw ba ñu jàppee ni seen daa daf leen daal singili képp. Leneen mu doon jéem rallier place Soweto ci centre ville bi ak yeneen manifestant yi, rappeur bii di Thiat di membre ci mouvement Y'en a marre daal dinañu koy jàpp violemment, daal di koy rek yóbbu police. Activiste bi nag ñu ngi ko jàppee ci rond point bu nekk ci allée Pape Gueye Fall yi ci booy dem Petersen, laata ñu koy yóbbu commissariat central bu Ndakaaru. Xibaar bi nag Alioune Sané di coordonnateur mouvement Y'en a marre, bokk suñu organiser marche bu ñu doon amal niki démb ci àjjuma ji, daal dina koy dëggal. Bu ñu sukkandikoo ci Y'en a marre, policier yi door nañu fa Thiat door yu métti lool laata sax ñu koy yóbbu kër Khalifa Sall. Tamit takk der yi dañu ko wëroon gannaaw ba ñu xam leen ni dañoo tere woon li nga xamante ne ni moo di marche bi, waaye teewul mbooloo bu takku lool la ñu nemmeeku woon ca poste Médina bi si seen ñaxtu boobee. Nemmeeku woon nañu fa tamit ki nga xamante ne ni moo di Cheikh Bamba Dièye, Malick Gakou ak yeneen i manifestant. Gannaaw Thiat, kii di kilifa tamit bu Y'en a marre daal dinañu koy teg loxo. Ñoom ñaar ñëpp di ay membre Y'en a marre, dañu doon participer démb ci àjjuma ji ci rek ab marche bu kujje gi doon amal, société civile bi ak yeneeni mouvement citoyen. Ñoom nag lu ñu doon ñaxtu mooy exiger ngir ñu bàyyi ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko, njiital Pastef bu ñu teg loxo àllarba ba la ñu génn ngir trouble à l'ordre public ak participation à une manifestation non autorisée. Serigne Habib Sy daal dinay adduwaat ci mbirum Sonko ak Adji Sarr bile lëmbee suñu réew mi jamono jile. Moom nag nee na gàcce ak nakar la am ci lii mu gis mu xew ci réew mi, te nga xamante ne ni dara du si dëgg, tegguñu ko fenn fuddul rek bëgg a faagaagal ab doomu aadama. Si noonee kii di Habib Sy ne nag na Macky Sall delloo si xelam, xam ne ni ba ñu koy fal bu ñu xamoon ni fii la ñuy mujjee wa ilaa fii la jëmee réew mi, kon duñu ko fi teg. Ba tax na Macky Sall xam ne léppay jeex fii, te bu xalaatoon tuuti rek du xalaat di comploter ab doomu aadama ba muy yegg si tey file. Ba loolu weesoo nag la yokku si ay kàddoom ni Macky Sall moo taxawoon si kanamu askan wi ne bii lay jeexale, waat ko àdduna yëpp di koy dëgg. Ñu dem nag ba si jëmmi jamono feebaru nguur dugg ko, li ni mel tax nag ba Habib Sy ne nag Yàlla jeexul tey naan mi ngi ànd ak peuple sénégalais bi yëpp, maanaam askanu Sénégal gi yëpp, di ñaan ndaw yi ngir ñu def rek lépp lu ñu mën a def ba dëgg ba dagg li nga xamante ne ni moo di buumu njaam bi ñu bëgg a takkalaat. Waaye nag nee na si façon ba nga xamante ne nii ñëpp dinañu xam ne taxaw nañu def la ñu war a def, waaye nag di leen di wax ne ñu bàyyi alalu jàmbur ya nga xamante ne nii ñoo ngi koy yàq, ndaxte ab citoyen lambda teg otoom xamuñ na mu def ba am ko, ñu ñëw taal ko, àndul si li ni mel. Nañu ko moytandiku te jëflanteek ña nga xamante ne ni ñoom la ñu war a jëflanteel ba ñu xam ne Sénégal gi kenn moomu ko. Gannaaw coupure internet yi nga xamante ne ni nemmeeku nañu ko si suñu réew mi di Sénégal barki démb ci guddi, ligu ak yi di Anonymous daal dinañuy génn di rek tëkku njiitu réew mi Macky Sall, di koy dànkaafu. Ab bataaxal nag la ñu fësal di si xamal Macky Sall ne rek su amee dossier bu muy réglé kujje gi moom la, waaye nag amul benn excuse di couper internet bi war a nuire manifestant yi. Ba ñu ca noppee la ñu ko ni nag soo amul dara loo nëbb, bàyyil àdduna bi xool ak askan wi rek ñu dal di wax, ñu xamle ko ñoom ligu ak kër yi. Aywa, ñu àddu jëmale ci leneen. Comme nu ko Walfadjri xamle woon, convoqué woon nañu ki nga xamante ne ni moo di Sandiogou ca commissariat central bu Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, manifestation yi wa ila ay kàddu yu ñu yëkkati ci plateau yi taxul woon Ñu convoqué ko moom nag Sandiogou, section mœurs moo ko woolu woon ci lu ñeel ab enquête ci ab vidéo bu doy waar bu ñu gis benn mineur mu yor téléphone ci loxoom di subir ay attouchement sexuel. Gannaaw ba Sandiogou waxoon ci plateau wam rek ci ab sujet bu dëppook li ni mel, section mœurs nag ay xibaar képp la ñu doon taataan ci boobule mbir. Ñi nga xamante ne ni ñoo ngi si amal ab liggéey, dégg nañu nag ni annulé nañu sax boobule convocation, même bu dee enquêteurs yi dañoo war a rek entrer en contact ak ki nga xamante ne ni moo di Sandiogou, jaarale ko ci téléphone portable. Leneen, Yébé Ñang, ñu gën koo xam ci turu ba Yébé la bourgeoise, daal dina génn àdduna bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu wër. Ñu fàttali leen ne moom moomee nekkoon taalibe Baye Niass, xaritu jet setteuse bu siiw bii di Jaba Sora la woon. Ñu ngi koy jàll famille yam yëpp te koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaree ko ci aljana yu gën a kawe, moom moomee di Yébé la bourgeoise. Ay partisan Ousmane Sonko ñoo ngi topp Mame Gora Diazaka ba mu sës. Ab vidéo sax la ñu fësal nga xamante ne ni ñu ngi si gis kii di Mame Gora Diazaka ànd ak jet setteuse bile di Amina Salé. Vidéo boobee nag ñu ngi ko fësal ngir discréditer wa ila ngir rek yàq ki nga xamante ne ni moom la ñu dippee noonu kii di Ousmane Sonko. Si noonee nag xale bu jigéen bi di Amina Salé daal dinay rek réagir ci boobule vidéo nu mu gën a gaawee, di xamle rek ni amul benn relation amoureuse si digganteem ak Mame Gor Diazaka mu ne rek nijaayam la. Moom moomee nag nee na li ni mel dara amu ca. Mu ngi koo xamle ci ab bataaxal bu mu fësal ci page Facebook am, ne rek xamul si ban làkk la war a waxaatee ni Mame Gor Diazaka xaritu yaayam la, ñu def lu ëpp 20 at mu doon rek comme nijaay si moom. Laata muy naan Sénégal nag nii rek ab vidéo ba nga xamante ne ni depuis atum 2019 la dañuy xëy rek daal di koy génne ngir yàq deru jàmbur yi. Mu xamle ko moom Khadija Salé. Li leen mel nag mi ngi am gannaaw kaddu ya nga xamante ne ni Fatou Thiam di ñaareelu Mame Gor Diazaka daal dina koy yëkkati ca Seneweb. Mbirum Gris Bordeaux laa koy tëjee, waaye ci affaire ba njiital Pastef bile ak Ousmane Sonko, ñu limaale ko ne dafa bokk ci nervi yooyu nga xamante ne ni pouvoir bi ñoo leen recruter ngir ñu jannoo ko manifestant yi nga xamante ne ni ñu nga yoroon ay gourdin ak yi ni mel. Gris nag nee na ba mu gisee xibaar yooyee, moom moomee dafa am lu ko bett, waaye it dafa jaaxle lool, ndaxte mu ngi gis ñu naan dafa bokk ci ay nervi APR, te loolee dara amu ca, ndax nee na sax ba ñuy wax boobule xibaar mu ngi ko fekk ca tribunal bu Pikine, mu doon apporter le soutien wam frère am bile di mbër bii di Bébé Saloum mi nga xamante ne nii moom la ñu fa téye. Si noonee nag le Gris di dalale xelu ba ay mbokkam ak i ay xaritam, ne rek sore na lool ak yile manifestation, maanaam laalewul ak lenn ci yile ñaxtu basi rek bokk si ñi nga xamante ne ni ñoo di nervi yi. Mu xamle ko moom mbër mi dal di setal deram. Mu ngoog file la koy ndar keppe. Jaajëfal leen bu baax a baax, cant ngërëm ñeel aussi ki nga xamante ne ni mooy Amidou Sy mu faree ci caméra gi. Jox leen dig daje samedi prochain. Am leen week-endu jàmm ak salaam. Jàngeen jëf.